Dafa mel ne.
Waaw, comme ni nga ko waxee sëñ Fallou, ñu ngi fi nga xam si moo di salle bi ñu doon defee cérémonie officielle bi. Yaakaar naa nag dégg na ko comme ni nga xam si noonu la ko kilifa yi waxee, di ki nga xam moo di. Waaw, jant buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi, santa Serigne Touba Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sant bu baax a baax ki nga xam si maanaam moo di Soxna Jaara mi nga xam si tey moo tax ñu daje fii nga xam si moo di Poroxaan. Ñu ngi fekk ci plateau bi nag ki nga xam si moo di Modou Diop Thiat ak moo di Serigne Fallou Diop, nekk koo xamante ne si saa su nekk ni ma koy faral di waxee rek, jàmbaarteem kenn wéranteetu ko. Ni ànd nag sunu jinne techniciens yi fi nga xam si maanaam moo di Poroxaan di Modou Diop Thiat. Yaakaar naa sëñ Fallou dégg nga ko léegi comme ni nga xam si noonu la amee cérémonie bi jeex léegi, nga déglu ministre Jean Baptiste Tine ni nga xamante si maanaam noonu la ko waxee ak noonu la ko defee, ak li nga xam moo di sëriñ Bassirou mu sëñ Abdou Khadir li nga xam si maanaam moom la wax ci waxtaan wi, ak yaa moo di sëñ Bassirou Mbacké Xelkom. Mu nekk nit koo xamante ne si nag yaakaar naa tey bu nu teewee li fi nga xam si moom la fi ministre bi wax, sëñ Bassirou mu sëñ Abdou Khadir wax ko fi ci ndigalu ki nga moo di sëriñ Mountakha Mbacké ak ki nga xam si maanaam moo di sëriñ Bassirou Xelkom mi nga xam si moo jiite comité à l'organisation bi nga xam si moo nekk fii ci Touba Porokhane. Yaakaar naa ni Serigne Fallou dégg nga ko comme ni nga xam si noonu la ko sëñ noonu la ko monsieur le ministre waxee di Jean Baptiste Tine ca teewal fi gouvernement bi ci njiital ki nga xam si maanaam moo di monsieur le président Diomaye Diakhar Faye ak moo di monsieur le premier ministre di Ousmane Sonko. Yaakaar naa yóbbante bi nga xam si moom la ko ñooñu yóbbante, yaakaar naa bi mu ko indee nekk na yóbbante boo xam si muccaay bi la ca moom mi nga xamante si moom la ñu yónni woon, nekk na lantinoor ba teywul diw gi. Waaye ki nga xamante ni maanaam moo di Serigne Bassirou moom sëñ Abdou Khadir yor ki nga xam si moo di kàddu ko monsieur le maanaam Muntaxa sëñ Muntaxa Mbacké xalif général kulu murid, yaakaar naa moom it yaakaar naa yóbbante bi mu fi indi nekk na yóbbante bu mucc ayib ci ni nga xamante maanaam noonu la ko indee. Indaale ki nga xam si maanaam moo di kaddu ki nga moo di sëñ Bassirou Mbacké Xelkom ci jiite li nga xam si maanaam moo di comité à l'organisation fii nga xam si maanaam moo di Porokhane. Yaakaar naa ñoom ñett ñëpp seen kaddu bi nga ko déggee, sëñ Fallou, lan nga njëkk a jàngat ci kaddu yooyu noonu?
Waaw sëñ Maam Góor, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bawol Média TV, di nuyu waa Bawol Média FM, di nuyu auditeurs yi nga xam ne safoon nañ rajo bi ak télé bi ba di ci ba di ko déglu. Sëñ Bass Abdou Khadir wax na fi wax ju am solo, ndax fàttali na nit ñi lan mooy yoonu murit ak lan mooy Poroxaan. Ndax ki nga xam ne mooy Soxna Jaara mi nga xam ne moom lañ ñëpp ñëw fekk si fii tey, ku dundul loo ëpp lu matul 40 at, liggéey bu rëy boo xam ne nii tey ku ñëw Poroxaan foo sànni mbàtt mu tak. Autorité yi itam wax dëgg Yàlla li sëñ Bassirou Xelkom wax lu am solo la, ndax lépp luñ la laajoon matale lépp yomb. Sëñ Abdoulaye Mbacke daanaa wax naan bëgg naa lu ma wax def ko, lu ma wax dinaa ko def. Yàlla rek moo ko sañ, waaye lu ma wax bëgg naa ko def, jullit bu nekk sañ nga ko. Te comme lépp luñ leen santoon buñ defut lépp it li ci ëpp def nañ ko. Kon gàcce ngalaama gouvernement Bassirou Diakhar Diomaye Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko.
Gàcce ngalaama Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Liggéey bi rafet na, ndax njiitu réew loolu rek lañ koy jëriñ. Bu surtout ñun yoonu murit dañoo amul lu yoonu murit. Suñ soxlaa nga jóg taxawuñu. Li auto li dëkk bi soxla nga nekk ci. Ndox mi manque même biñ fiy doog di ñëw am na amoon na ay coupure courant, waaye ay réglage la woon, ndax am naa ci ñu ma ci waxal ci ñu bëri ci biir dëkk bi ay kilifa ñu ne xëy na ay réglage la, waaye fii musta am problème mu courant. Yàlla dogal na itam démb ba tey fi ñu toog di wax ak nii ni coupure boobu moom Yàlla jëlee na ko fi. Ñi ñaan Yàlla mu jëm kanam. Li mu waxit ci wàllu tëli yi, liñ waxoon ne dañ koy defaraat, defaraat nañ ko, waaye lañ am na luñ leen digoon loo xam ne nii defaguñ ko. Kon bu yoon jeexul doxal ci kanam Sëñ Maam Góor Mbaye.
du jeex. Waaw, léegi buñ ko xoolee Soxna Jaara dollu woon ci jenn soxna soo xam si 33 at kese la dund, nga xam si tey buñ doon seet dañu naan maanaam fi jigéen di toll ngir dem kër foofu la woon toll, foofu la ko suñu borom moome, muy 33 at. Mu liggéey liggéey boo xamante ni say liggéey bu mucc ayib la, waaye liggéey ko ci Maam Mor Anta Sali, liggéeyal ko doomam bi nga xam moo di Sëñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu. Ban jàngat la jigéen ñi war a def ci loolu?
Njàngat yi ñu ci war a def mooy Soxna Jaara dañ koy jàppee comme Soxna Jaara mi nga xam ne moo jur yonente Yàlla Isa, Soxna Mariama. Ku nekk xam na ne kimtaani suñ borom la, ndax kimtaani suñ borom la, ndax ñoom ñaar yaakaar naa sorewuñu ay at. Buñ ku nekk bi ngay feeñal ku ub
jamono,
ku ub jamono sorewuñu ay at.
Soxna Jaara nag jigéen ju nekk war ngaa roy ci moom, ndax ku ne xam na ne bisam bii ku nekk bëgg nga ko. Ndax mooy genn jigéen goo xam ne nii dafa am màggal goo xam ne nii bu àdduna bi yëpp ñoo ci te nii màggalu Tuuba di nga xam ne day yokk économie Sénégal, yokk économie Afrique. Bu màggalu Tuuba ñëwee ñu wàññi billet avion yi, avion yi gën a fees. Ni embouteillage di amee ci tali bi noonu lay amee ci jaww ji. Màggalu Poroxaan gi dina raw loolu. Ndax ku ne xam nañ ne buñ nee Touba, buñ nee wax Touba, Poroxaan moo tax. Waaw, kon jigéen ji war na lépp loo xam ne nii mi ngi koy def ci biir këru néegu sëyam, mu taxaw ci ba lu mel nii bu ko munta amit am lu ko jege, ndax butéel bu nekk lam ub, saañ bu nekk lam ub lay xeeñ.
Waaw, maanaam saaj bu ne daal butéel ba moobu la mu def lay xeeñ.
Lay xeeñ.
Waaw, loolee yaakaar naa nekk na loo xam si lu mucc ayib la, ni ngeen koy faral di wax rek. Yéen ñu doon topp ci Baol TV, maanaam Baol Média TV. Yaakaar naa lii mooy cérémonie bi nga amoon fi nga xam si moo di Touba Porokhane. Ci yaakaar naa ni ci njiital ki nga xam moo di Jean Baptiste Tine, di ministre de l'intérieur, ak ki nga xam si moo di sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khadir yor kàddu murit ñi, ak ki nga xam si moo di sëñ Bassirou Porokhane nekk président à l'organisation Magalu Porokhane. Yaakaar naa moom ci lam ci jàngat, ndax kenn ko ne Porokhane ni Touba di yokko noonu la yokko, ndax dégg nga léegi mu ni 300 buntu kër yokkuwaat na ci li nga xam si maanaam moo di Porokhane.
Diggante daaw ak ren.
Ak diggante daaw ak ren. Kon tey ku jàppoon Porokhane moo woon ci année yi nangam, tey boo ko jàppaate ci Porokhane jooju noonu dafay kii. Mu amaat beneen lu mu ci développé, dafa wax ni maanaam musul gis bépp ñi fi jot a jaar yëpp, maanaam dem ba informer say ministre ne leen di leen fàttali màggalu Porokhane. Te moom Yàlla def na seen conseil des ministres yi nga xam si ñoo ngi fi doon defit, maanaam ki nga xam moo di président mi ngi ko doon fàttali ak ki nga xam moo di premier ministre doon ko fàttali. Yaakaar naa loolu am na benn page bu ubbiwaat bu bees bokkut ak bi daan am.
Waaw, loolu lu bees la, ndax soxna so kii li ko feeñal mooy soxna Aysatu, muy soxna Ayda Mbodj. Waxtaan na, wax na fi wax ju rëy, ñaax jigéen ñi. Sëñ Maam Góor, fii dama fi daan ñëw. Bi ma fi ñëw, soxna barabu soxna Jaara bi bardaatu seng la woon. Te yaakaar naa loolu yàggul dara. Bu matee 30 at matu ko. Te tey ku fi ñëw tey xam nga ne li fi nekk sore na ak bardaatu seng. Kon ku nekk xam na ne jigéen woon fu mu nekk war na faa liggéey, liggéeyal ëllëg. Parce que dañ naan àdduna amul solo, waaye man buñ ne àdduna amul solo du ma nangu, ndax àdduna li ngay yóbbu àlaxira ci àdduna nga koy liggéey. Kon ñun ñoo amul solo, waaye àdduna am na solo.
Àdduna am na solo.
Waaw, ñun ñoo amul solo, waaye àdduna am na solo. Suñ autorité itam ñi ngi ci li leen war, parce que askan wi deseelu leen dara. Bu fekkee liñ laajoon yëpp jox nañ leen ko. Buñ ñu taxawoo rek war na, buñ ñu taxawut it ñu xam ne ñoom ñoo ameel askan wi, waaye askan wi deseelutu leen dara. Kon nga la ñoom nañ gën a takkaat seen ndigg rek te gën a góorgóorlu. Ku lay boot di bëre nag da ngay ñaan Yàlla mu daan.
Mu daan.
Ndax bu daanee nga fare ko, waaye buñ ko daanee ñaara lay war. Kon Yàlla nañ daan ci li nga xam ne ni moom lañ song, muy ne dañoo jël réew mi bëgg a soppi xar kanamu réew mi. Naam ñu ngi ci, waaye Yàlla na leen Yàlla jàppale ba lépp gën a yomb ci ñoom, te ñu ëpp te ñu gën a joyal yërmande wi itam ci askan wi, ndax askan wi soxna nañ ko leen yërëm.
Kon dafa mel ni que nag askan wi soxna ku leen yërëm. Foofu nag dañoo fas yéenee tàggoo, joxanteeg di daje sunu téléspectateurs yi ñu doon topp ci Baol Média TV. Xanaa peut-être kàddu yu mujj rek, sëñ Fallou.
Waaw sëñ, kàddu yu mujj yi mooy kon ñi nga xam ne ñi ngi ci rajo bi ak ci télé bi itam, dañuy tuxu fii rek, waaye fii ñoo ngi yéen ci màggal gi rek.
Incha Allah, ba keroog muy jeex.
Ba keroog muy jeex.
Ba keroog muy jeex.
Waaw, sëñ Maam Góor kon.
Te yaakaar naa yeneen interview sax dina ñëw yu dàq.
Waaw, incha Allah, incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Maam.
Mara bi ak soxna Fama.
Soxna Fama.
Ak mbooleem ñi nga xamante si ñoo ngi
ak sama soxna si ma xam ne moo ma accompagné.
Waaw.
Muy soxna Mati Fall.
Soxna Mati Fall, ñaari xaritu jëkkëram. Kii buñ ko tuddul woon màggal gi day tas. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Maam Góor.